Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 3 fan ci weeru diggi atum 1443, yamoo ko àjjuma 3 fan ci weeru juin atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy door rek ajug Màkka ak ren gi, njëg gu kawe gi ñu ci nemmeeku mu toll ci ñeenti tam deret ak 100,000 ak 8, maanaam 4 540 000. Abdoul Aziz Kébé mi ñu dénk kër gi saytu wàllum aj gi nag nee na daal mënuñu ci dara ndax waa Arabie Saoudite ñoo ko tënk foofu, nguurug Sénégal dara la ci mënul. Kon daal képp ku bëgg a aji ren rek moo xam ni njëg gi daal mi ngi toll ci ñeenti tam deret ak 100,000 ak 8,000, maanaam 4 540 000. Jëwriñ ju ñu dénk wàllum ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, demoon na ca Kër Massar nemmeeku ji liggéey ya ñu fay amal ngir xeex mbënn mi. Moom nag nee na xelam dal na bu baax ca tolluwaayu liggéey yi, donte ni nag am na warab yoo xam ni moom liggéey bi mënu fee noppi fii ak nawet, waaye daal ñoom dina nu teg seeni pexe ngir rek man di mang ndox mi di ko tuuri ca dexuk Mbëbës. Seex Mahi Ñas, xalifa bu Medina Baye, ginnaaw ndam la mu am nag ca tànki jàmm ya mu doon doxi ca Darfour ca réewum Soudan, moom nag doon nañu ko xaar niki démb fii ci réew mi ngir rek njukkal ko ci ndam lu rëy li mu am, te muy ndamul islam di ndamul Sénégal gépp. Waaye nag dafa mujj rek fanaan foofe ca Niger ginnaaw ba fafal naaw ga mu duggoon nag amee ngant ci wàcc ci naaw Mali. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci kàddoom dina agsi ci réew mi niki tey ji ndeem soob na Yàlla. Ñiy yëngu ci wàllum yaale gi, maanaam transport, di dànkaafu ni daal dina nu bank seeni yoxo benn fan ci weeru sulet bu fekkee ni daal nguur gi taxawul ci seeni njàmbat, ndax daal lañu diggante woon ak ñoom defuñu ci dara, te kat torlu woon nañu ko ak ñoom ba noppi. Mbokk yi, lii mooy tënkub xibaari bis bi ñu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV, di leen dig daje ëllëg ndeem soob na Yàlla.